Ay ca doore ko président Bassirou Diomaye Faye si Tribune yéene kaay nee na ku def lu rëy maa ne am lu rëy. Kon tey maax yéen faw ma def lu rëy. Président Bassirou Diomaye Faye na jël leen chaise te toog, ñu tàmbali jukki mi. 3,5 milliards ci yéen, enveloppe en état de grossesse très avancé laa lay wax. Ani kan moo koy nangu? Sunu gaynde yéen a koy nangu, ndax ku si nekk am na ca 75 millions laa la wax. Ñu ne déetawaay, gaa ñi di tàccu pare gu ñu mën a des na ma jukkiwaat 1500 mètres carrés ci joueur bu nekk. Jël leen, yéen ay borom, ndax da ngeen def definu jàmbaar. Faw ñu neexal leen na ñu neexalee jàmbaar ya. Enveloppe bu 75 millions yi yéenay borom, ku si nekk ma teg ca 1500 mètres carrés. Laaj ma fan pàkk baa nga ca Petite Côte ba, pied dans l'eau. Yéen membre fédération bi, jël leen siège te toog, ma tàmbali jukki ma. Ku ci nekk dina am enveloppe bu 50 millions. Ñu ne déetawaay, ma teg ca 1000 mètres carrés, ña sa des 20 millions ku ci nekk ak 500 mètres carrés. Xanaa du maa mën. Les Échos ne Jomaay def nga nag, président Jomaay def nga 3,5 milliards ci mim réew, matt mu tooy ak 6 hectares. Dama ne gaynde yéex na ñoo ñëw nag, xaalis am na. Réew mi quotidien ne kon naka Jomaay waxe woon noonee la ko defee. Da ngeen def lu rëy yéen gaynde yi, moo tax Jomaay defal leen lu rëy lu ni toll. Vox Populi ne kon ku def definu jàmbaar, ñu defal la na ñuy def jàmbaar ya, teeru la, dalal la, neexal la na ñuy neexalee jàmbaar ya. Triomphe, honneur, récompense royale si sunu gaynde yi. Laas yéene kaay ne Jomaay yàq na sunu gaynde yi. Suux soo ne kon Jomaay de miraas boppam rek la deful, waaye def na lépp ngir nag sagal sunu gaynde yi. Le Quotidien yéene kaay ne Jomaay yemu sa. Dama ne bu weesoo teere ye koppar ba, enveloppe en état de grossesse très avancée, Jomaay def leen élevé, takkal leen raaya grade bu ordre du Lion laa la wax. L'évidence yéene kaay ne sunu gaynde kay ñooy chef démb, tapis rouge lañ leen lalal ca buntu palais ba. Walf Quotidien ni carton plein la Jomaay def. Profito sa ndaje ma démb dajale opposition ak pouvoir. Le Peuple quotidien ne peuple ba xewle moo taxit opposition ba ci FDR ñëw nañu wuy si woote président Bassirou Diomaye Faye ci sargal gi mu réservé sunu gaynde yi. Point actu nii démb c'est le bégué national laa la wax, amul coloration politique, ñëpp daje. Démb Diomaye mooy nuyoom bu njëkk ak Youssou Ndour sa palais ba si kanamu askan wa. Abdoulaye Sylla ci la Dakar waa ni li ko jar ko jar te ndamuk sunu gaynde yi daf koo jar nag. Njiital Ecotra ni pas de xiiroo, pas de ŋaayoo, ba sug mbégte la, na ñëpp joxante loxo, jóg tàcc sunu gaynde yi ndax dañu ko mérité nag. Abdoulaye Sylla ne ñaareelu étoile bi dama ne du ay fo, c'est une victoire mythique. Laaj ma lu tax fii ndam li ñëwee diggante Kazu Rajab ak appelu Maam Seydi bii Laay Maxtaar, dama ne du ay caaxaan laa la wax. Abdoulaye Sylla na jëraa boo tee sunu gaynde yi, luñ leen defal da ngeen ko mérité laa la wax. Député baay tàcc sunu gaynde yi ci la Dakar waa. Yéene kaay bi ne kon président Bassirou Diomaye Faye kay dafa yéegal baar ba, aj na ko ca kaw. L'exclusif ne kon Diomaye arrosé na fépp, bàyyiwul kenn. Sud Quotidien ni pluie de récompense ak Diomaye kenn du mer. Le Témoin yéene kaay ne ñu wax ko te dee ñi ñu mere du kenn ku dul CAF ak FIFA. Dama ne dealer yaa ngi nii di woyee ndigalu Maroc, ndax fàtte xaju fi. Fusi mi kat li tàmm nañ ko ci moom. Mai 2019 fàtte xaju fi, moo agressé woon bam lekk. Juillet 2025 moo doon vilipendé kon ñetti arbitre yu jigéen ya. Novembre 2025 Maroc doon critique code arbitrage ba. Fin 2025 ñu andi tension au sein de la CAF, waaye miin nañu ko ci ñoom nag. Abdou Aziz Tall, ancien ministre la, nee na les présidents de la CAF et de la FIFA li ñu bëgg mooy yàq suñu fête bi, waaye bi boo ñu xam ne li mbégte national la, dara duñu ko yàqal. Bëgg Sénégal, laaj ma lu mu wax. Nee na ndam li li ma ci gën a neex mooy dafa boole ñëpp nag. Réewi Afrique yi koo sa gis ñu ngi naan Sénégal daf koo mérité, kenn duñu yàqal sunu ndam laa la wax. En relief ne kon ndam lii nag ndamuk askanuk Sénégal la de. Dama ne bu ñu leen fàtte, nañu leen jaajëfal, ndax démb mbedd Ndakaaru Njaay foo sànni mbàtt mu takk, ñëpp bàyyi seen liggéey, tagg seen paas, ñëw teertu leen. L'Observateur ne kon ndamuk askan wi la, kon faw ñu bàkk leen, jaajëfal leen. Oh mon pays, notre beau peuple, askanuk Sénégal ñoo jëli gaynde yi, ànd ndax ñoom ci mbeddi Ndakaaru Njaay, yóbbu leen sa palais, jox leen président Bassirou Diomaye Faye mu teral leen. Direct News ne kon bu lëg lekkee olof naka gërëmee cooy. Ndam li it ndamuk Pape Thiaw la, nanu ko jaajëfale moom coach bi. Libération yéene kaay ne talaatay ndeer am na de, waaye talaatay gaynde yi démb neexoon na lool nag, kenn dootu ko fàtte, jour de héros la. L'Enquête yéene kaay ne xanaa kon ñu ne leen jokkoo njal lekk wala jëraa bootee, bu la neexee nga ne on jaaraama, thank you wala gracias, wala ñu gàttal ko rek ne leen merci. Tànn sa bu la neex boo sa jël joxal sunu gaynde yi ndax ñooy borom. Tribune yéene kaay ne kon maanaan jëraa bootee maam Seydi Laay Maxtaar borom woote ba almaxdi démb la ñu ko ndar képp de. Appel ba 146e édition ba, xalif ba laaj ma lu mu wax, nee na woote ren ji dafa exceptionnel. Le Point actu ne kon laayee ni def nañ nañu daan def, sol yu weex, wuy ji woote ba, déglu xalif ba Seydina Mouhamadou Lamine Laay naan leen dama ne dox leen ci jàmm, nanu woote jàmm, nañu dox ci solidarité laa wax bu raxul dara, ndax jàppal ma jàpp gi kat dafa manqué ci mim réew, dafay tumuranke, nañu dox ci solidarité bu naturel. Tribune yéene kaay ne kon boo leen ko xamul rek ma yëgal leen ko nag, coowal ñaari téléphone yi Farba Ngom yooyee, dama ne garde présidentielle ba ñu tëtee woon mujj nañu ko yóbbu kaso ba de. Kon mu ngoog dinañu si gàjjangin jëf.